Kon mbokk yi, dañuy ñëw ci ñaareelu xaaj jataay bi muy li mat a xam. Bu ko defee ñu tànn tey yoo xam ne am na njariñ lool te bari na ay ngëneel yu ci nekk ak tuyaaba, te nit ñi mel ni ñu bari ci ñoom duñ ko bàyyi xel, te muy jëf yu yomb ci jëf yi te bari lool ay njariñ ak ngëneel. Koo xam ne dafa dox ci aajo jullit, maanaam jullit boo xam ne dafa soxla woo dara, te lam soxla woo doon nag loo xam ne Yàlla gërëm na ko, nga dox ci aajoom jooj yi, moo xam faju na wala aajo fajuwut, sunu borom dalay jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Maanaam nit aajo woo dara, sa mbokkum jullit aajo woo dara, nga jóg dox ci ànd ko moom di ko dox, bu aajo fajoo ak bu aajo fajuwut yëpp, sunu borom jéggale sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj, def la ngay ko set wecc ci sawara, def la it ngay ko set wecc ci naafiq. Koo xam ne si ne woo mën na gumba lu mat 40 jéego, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk, jéggal ko bàkkaaram yu mujj, te dana tàbbi àjjana. Maanaam ku silmaxa nga wommat ko lu mat 40 jéego, ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj, te da nga tàbbi àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li sunu borom gën a bëgg mooy kuy jëfandiku bokk ak soxnaam ak doomam. Mu ne ku ko def, sunu borom subhaanahu wa taala dana la xool bëtub yërmande, jéggal la yaak ñoom bala ngeen tàqali ko. Kon loolu borom kër yi nañu koy bàyyi xel, mooy gën ñuy génn ci àll bi di wet di jëfandiku. Am na si it si ñenn si borom kër yi ñoo xam ne duñu bokk ak seenu njaboot lekk, waaye dégg nga ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bokk ci li mu gën a bëgg mooy borom kër boo xam ne day jëfandiku bokk ak ay soxnaam ak ay njabootam. Mu ne koo xam ne rek def na ko, sunu borom subhaanahu wa taala dana ko xool bëtub yërmande, te sunu borom dana ko jéggal mook ñooñi mu bokkal bala ñoo tàqali ko. Mu ne ko xool mbokkam xoolub cofeel, maam xool sa mbokk xool boo xam ne xoolub cofeel la te Yàlla tax, ne bala ngaa xef sunu borom jéggal sa bàkkaar yépp. Mu ne ku naan desu mbokkam ngir toroxlu, sunu borom jéggal ko. Koo xam ne daal sa mbokkum jullit naan na ba noppi, jël pot bi teg, nga jëlaat naan des woowu ngir toroxlu, wàcce sa bopp, sunu borom jéggal la. Mu ne ku bokk ak kuñ jéggal aw ñam di lekk, sunu borom jéggal la. Ku tegtal kuy laajte aw yoon wala ak kër, sunu borom bindal ko ca tegtal googee junni junni yiw, dindil ko junni junni ñaawteef, yëkkatil ko junni junni daraja. Koo xam ne day laajte aw yoon nga tegtal ko, sunu borom bindal la ci junni junni yiw, dindil la ci junni junni ñaawteef, yëkkatil la ci junni junni daraja ci ki nga xam ne tegtal nga ko aw yoon muy laajte. Mu ne ku faj aajo mbokkam ci Ramadaan, sunu borom fajal ko junni junni aajo. Ku ci sarax faqir boo am njaboot, sunu borom bindal ko junni junni yiw, faral ko junni junni ñaawteef, yëkkati ko junni junni daraja. Te fi mu ne ñu ngi ci weeru koor. Mu ne koo xam ci ne weeru koor yi faj nga ci sa aajo mbokk, sunu borom fajal say aajo yoo xam ne du doon sax benn, junni junni aajo la wax. Mu ne koo xam ne it sarax nga ab faqir ci weeru koor bu am ak njaboot, sunu borom bindal ko junni junni yiw. Koo xam ne waaw faral ko junni junni ñaawteef. Koo xam ne yëkkati ko junni junni daraja ci jëf jooju nga xam ne jëf na ko ci weeru koor. Mu ne ku naan ci desu mbokkam, sunu borom bindal ko 70,000 yiw, faral ko 70,000 ñaawteef, yëkkatil ko 70,000 daraja. Mu ne kuy ubbee bis bi lu baax di ko tëje lu baax, maam bis bi nga xëy ubbee lu baax tëje ko lu baax, sunu borom day wax malaaka yi bu leen ko bindal li ci diggante bi ci ñaawteef, ci ay ñaaw-ñaaw. Maam daal boo xëyee nga ubbee, ci misaal nga ubbee ko tey jàng Alxuraan wala yu mel noonu, ubbee ci bis bi rek jàng lu baax, booy tëdd nga tëje ko lu baax, sunu borom day wax malaaka yi bu leen bind ci li ci ñaaw ci diggante bi. Mu ne ko tawat 3 fan seet wecc ci bàkkaar ba mel ni kuy doogu judd. Ku sang ab néew suturaal ko, mel na ni kuy dooru judd ci ñàkki bàkkaar. Naka noonu ku ko sàng mbalaan, sunu borom dana la sàng ci mbalaani àjjana. Kon mbokk yi, dee leen jëndi ay càngaay di ko joxe te Yàlla tax, te seerut lu yomb la. Te dégg nañu wax ku sàng ab néew ci mbalaan, maam nga jënd ko mbalaan sàngaay jox ko ko, sunu borom dana la sàng sa mbalaani àjjana. Kon ku bëgg sunu borom suturaal ko, bu sangeem néew na ko suturaal, na ko suturaal. Ku bëgg sunu borom sàngee ko mbalaan àjjana, na ko ne sànge ab néew, na jël ay mbalaan di ko sànge néew yi. Am na ñoo xam ne loolu rek mooy seen yitte, Dañuy dem ci barab yi, am na si ñoo xam ne bu ñu fa yóbboo am néew, seenu ñàkk day egg ci néew ba duñu am luñ ko jëndale ak càngaay. Am na ñoo xam ne dañu fay bàyyi xaalis yoo xam ne dañ ciy jënd ay càngaay ngir ñi nga xam ne seen mbokk am ñu luñ jëndee càngaay. Bu kenn wax ne lu yomb la, am na ñoo xam ne amuñu ko. Ku ñaan sunu borom daraje dee ci xare ànd ak dëggal, dana la ko may donte da ngaa faatu ci sab lal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen dog bi jaaw, maanaam bi jaaw bu leen ko di dagg, ndax ak leer lay doon yomal xiyam. Maanaam daal nit bu bijaawee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu mu ko dagg. Jullit bu bijaaw, yonente bi nee na bu mu dagg bijaawam, ndax bijaaw bi ab leer lay doon ëllëg yomal xiyam. Yonente bi nee na ku bijaaw benn bijaaw ci lislaam, sunu borom dana ko ci bindal aw yiw, faral ko ci aw ñaawteef, yëkkatil ko ci daraja. Kon ñi nga xam dañuy dagg seen bijaaw nañu bàyyi xel loolu. Mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku rey ab unk te moo di saay-saay, ci dóor bu njëkk ba ñu bindal ko 100 yiw, bu dee dóorub ñaareel ba lu yées loola, bu dee dóorub ñetteel ba lu yées loola. Mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fekk loram ci jullit yi, sunu borom fegal ko mbugalam bàmmeel, maanaam fex ba dooleel jullit yi, sunu borom fegal la mbugalam bàmmeel. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy joxe azaka waxtu wam jotee, waxtu yi nga xam ne azaka jot na nga di ko joxe, sunu borom subhanahu wa ta'ala dana ko def ëllëg mu ànd ak yonente ya. Kon dañuy taxaw foofu ba ëllëg insha Allah rabbi, ñu dugg si ñaareel, ñu dugg si li nga xam ne moom mujj si jotaay bi, muy naafila gi nga xam ne moom lañ jël téereb Sëriñ Suhaybu di Xuratul Ayni.